21 si koy atum 1443 sa gàddaay ga. Mbokk yi, dalee nag jàmm si xibaar yi njolloor gi. Li ci gën a fës, ki ñu njort ne moo faat Kiné Gaye, di ndaw suñu faat ca diwaanu Pikine ki barki démb, teg nañ ko loxo ginnaaw gëstu yi nga xam te ne bi takk day def nañ ko. Ki nga xam ne moom la ñu jàpp ne moom moo def lu ni mel, moo kenn ci boppam ñoo bokkoon bërëb bu mu xam ne moom la doon liggéeyee. Loolu dinañ ci dëkkee ci leeral ci njëlbeenu xibaar yi ak bu daal njaaj mu ñu teewal ci diwaanu Géejawaay ak Pikine nag li ko wër si aneer bu Ndakaaru. Diwaanu Ndar, ñoom it dañu daal di xal seen ñu daloo li nga xam te ne bi moo di ay port yu yeese seen dex ga. Li nga xam te ne bi nag moom mooy taxawaay boobee nga xam ne dañ ko daal di def ngir jàppal leen si dem ak dikk, waaye tamit liggéey gu ñoŋ dina jur lu toll si 300 milliards ci xaalisu réewum Sénégal ji boobu lay sémbu. Moom Alice Niang dinañu leeral li nga xam ne noonu la tëdd si biir xibaar yi. Dinañ daal di it def ab taxaw seetlu ci li nga xamante ne bi moo di ay wër gi nga xam ne Coupe d'Afrique bi mu ngi koy wër biir réew mi, ginnaaw bi nga xamante ne bi gaynde yi indi nañ ko ci réewum Sénégal ngir askan wi mën a saafonteeg moom. Wër googu nag, maakaanu njëriñ wàllum tàggatu gi ñu ngi koy daal di amal. Yegg nañ ca diwaanu Thiès, foofee it fekk fa mbooloo moo xam ne xaar nañ ko ak xumute gu gën a tar. Ñi nga xam ne ñoo ñu toppal mbir ya, Amadou Ba ak Seydina Mboye, nañu dikk yaatal fa nga xam ne moom la tolluwaay warub Coupe d'Afrique googee. Mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moo gën a fës ci biir jotaayu xibaar ne ci ñëpp si am faram-fàcc. Dalee na jàmm mbokk yi, nañ koy dooree ak li ñu ko juñee sa bopp ba. Kiné Gaye di ndaw suñu faat ca diwaanu Pikine ki barki démb, teg nañu loxo ki ñëw njort ne moo def lu ni mel. Waaye nag koo xamante ne bii njaboot gi bett na lool, bett na tekki jege ñaari dëkkandoo yi, ndax koo xam ne xam nañ ko bu baax la, koo xamante ne bii moo bokkoon bërëbu liggéeyukaay ak ndaw soose nga xam ne moo faatu di Kiné Gaye, di loo xamante ne bii nag kawteef la foofu ci diwaanu Pikine. Ay leeral ñu ànd seeg bu daal njàcc.
Ñu bari dañoo foogoon ne ay agresseur ñoo rey Kiné Gaye, waaye élément yu njëkk a génn ci enquête bi ñu ngi wone ne ki rey Kiné Gaye xamoon na ko bu baax. Ñoom policiers yi identifié suspect bi, mu nekkoon koo xamante ne mook victime bi ñoo doon liggéeyandoo. Ñu employé leen ñoom ñaar ñëpp ci benn entreprise boo xamante ne multiservice la. Moom ki ñu tuumaal moo rey Kiné Gaye, moom moo daan def collecte recette yi, moom la Kiné Gaye doon jox xaalis bi saa su ne. Li waral nag enquêteurs yi am ay soupçon ci moom mooy suspect bi, ginnaaw ba mbir mi amee, dafa dem këram, changé waat ay yërëm, ñëwaat ci lieu de crime bi. Beneen information bi ñu jot ci enquêteurs yi mooy buntu bu jëm ci bureau Kiné Gaye, gisuñu fi benn trace buy wane ne ay agresseur ñoo def li ni mel. Enquête bi mu ngi wéyandi. Budal Ndiaye, banlieue dakaroise, i rajo. Ñu bari dañoo
Bu daal njaaj, ñu wutali diwaanu Ndar Géej ak li nga xamante ni bi moo jëm si sembu taxawal fa li nga xamante ni bi moo di ñetti port yu yees. Bërëb yooyu nga xamante ni bi ne nañ ko daal di samp ca dex ga, dina nekk loo xam ne dina jàppale bu baax askan wi si wàllum koom ak ñi yëngu si wàllum géej gi. 300 milliards sembu yooyu dina ko jox réewum Sénégal ci taxawaay yëpp ñi nga xamante ne bi ñoo di waa OMVS. Moom Aliou Niang.
Fexe ba dem beeg dikk bi nekk lu yomb ci fleuve Sénégal, loole di ëmm ak bëgg-bëggu kuréel gi di OMVS ba nga xamante ni daf ko def ci ñetteelu ponkam gannaaw lu jëm ci wàllub énergie ak mbay. Loolu waral ñu amal ci diwaanum Ndar ndaje bu am solo boo xamante ni bokkoon na ci ay boroom xam-xam, ay autorité ak ay njiitub mairie ngir ñu waxtaane ko.
Réunion bi nag tey, li ko taxoon jóg mooy réunion de sensibilisation ak information, maanaam tas ay xibaar ak yee nit ñi ci volet navigation bi nga xam ni bu doon ñetti tànk mooy tànk bi nga xam moo ci des. Ma fàttali ni fi ñu toll ni OMVS muy kuréel goo xam dafa lëkkale ñeenti réew, ñetti réew ci départ ba muy Sénégal, Mauritanie ak Mali. Guinée ñëw fekk si leen en 86, mu am 50 at si ren.
Bañ ko taxawalee, la ko taxoon a jóg mooy nu ñuy waxtaanee ba nga xam dex gi xam ñoo ko bokk, muy fleuve Sénégal, ñu gën ko mën a exploiter, gis ci njariñ pour peuple yi.
Projet bi, askan wi ñu ngi koy xaar bu baax a baax, ndaxte ci gis-gisu experts yi, ñoom nee nañu diwaanu Ndar dana ci jaare soqaliku.
Nañ ni financement yooyu sa Ndar nag ak région du fleuve gën ci bëri li, parce que fii le port de pêche bi nekk, fii le port de commercial bi nekk, fii le port de plaisance bi nekk, ak wàllu stabilisation brèche ba nga xam ni ni ñuy duggee ak ni ñuy génne ci géej gi mu nekk ci. Kon investissement yi bu doon ñeent, ñett yi fii ci dëkk bi lañ koy def. Kon day jaaru ñu woo ñi nga xam ne ñoo ko séq, bokkul ak également escale yi nga xam ni dëkk yu amoon solo ci ay jamono, jamonoy tubaab bi, dëkk yooyu également moom ay escale yu ñu fay def, booleeg fi ñu tuddee port bi nga xam ni wala usine bi nga xam mooy war a saytu ni ñuy liggéeyee bateau yi, ñu war ko def Rosso.
Ci jeexantal bi nag, projet bi le li ko tax a jóg bokk na ci fexe ba dem beek dikk bi ci dex gi nekk lu yemb, waaye it fexe ba ñu gën a fulaal li nga xamante ni moo di wàllub koom ci mboolem réew yi nga xamante ni ñoo bokk ci mbootaay bi di OMVS.
Dama si ñang Matar Seck di leen jaajëfal. Ñu jógee foofee ca diwaanu Ndar wutali Mbuur ak waa ANER gi nga xam ne taxaw nañu tem nag ngir jàppale ñi nga xam ne ñoo di nappkat yi ci bërëbu dencukaay li nga xam ne mooy tukkee seen point napp, ñu koy duppee chambre eau froide. Loolu rek dina nekk loo xam ne dina leen jàppale lu baax a baax si li nga xam ne dañ ko doon napp muy yàqu seen loxo, te dina nekk loo xam te ne bi dina daal di am solo seen wàllum liggéey ak seen wàllum koom-koom. Ñu dem ba Mbuur fekk fa mu teg kan.
Chambre froide bi lee tàmbali na sax di def liggéeyam, waaye moom njëriñam deesu ko lim. Mu nekk lu am solo ci mareyeurs yi, nappkat yi ak ñiy jënd jën. Ki xam ne loolu mooy directeur général bu ANER.
Chambre froide bi nag dafa am njëriñ trop ci ñi nga xam ne ñooy mareyeurs yi, ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu jaay jën, parce que dana wàcc baax les coûts de conservation, ndax ku daan jënd jën di wër glace pour denc say jën ba suba, xëy na boo yeewoo am lu yàqu, am lu des, wala ngay denc chambre froide électrique, ndax loolu aussi conservation bokk na ci lii seerul jën ci biir marché bi. Suñ wàccee coût bi, dañ wàccee njëgu jën bi ci biir marché bi. Waaye li ci ëpp solo mooy li nit ñi doon ñàkk ci jën, buñ nappee ba ñëw amuñ fi ñu ko denc, doon nañ ci ñàkk lu bëree bëri.
Kii di meeru dëkk bi, ginnaaw bi mu rafetloo programme bi, mu ngi ñaan ñi jëfandikoo conteneur ñu yor ko yorin bu baax.
Nous lançons un appel.
Maa ngi woo acteurs yi nga xamante ni ñooy jëfandikoo chambre bi, ñu jël matuwaay yi war ngir toppatoo ko ni mu waree.
L'entretien et la maintenance.
Bu ñu sukkandikoo ci njiital Valorem bi indi conteneur bi, entretien wu machine bi mettiwul dara. Pierre Gérard moo jiite groupe Valorem.
Les coûts de fonctionnement sont très faibles. Bien sûr, il faut maintenir la chambre froide dans un milieu propre.
Frais yi aju ci doxinu machine bi jafewul. Li leen war daal mooy fexe ba machine bi set saa su ne. Yore bi jafewul. Gannaaw loolu, batterie bi des na ko yore diir bu amul dayoo. Saa su leen neexee ñu congelé wala ñu dégelé ko.
De congeler, puis dégeler, puis décongeler, puis redégeler à l'infini.
Naal boobee nekk naal woo xamante ne bi bëgg nañ ko yaatal si biir réew mi, toll si 145 chambre froide yoo xamante ne bi bëgg nañ ko daal di jagleel baykat yi ak nappkat yi si réewum Sénégal, ngir jàppale leen si lépp loo xam ne moo tukkee seen liggéey bu yàqute gi ñi nga xam ne dañ ko si nemmee ko saa su nekk, muy nekk lu jafe si baykat yi ak nappkat yi, nekk loo xam ne nekk seen ginnaaw. Bu ñu sukkandikoo si directeur général bu ANER, Djiby Ndiaye, ay kàddoom ba léegi si micro mu teg ak kan.
Buñ ko yaatalee Sénégal, loolu dina wàññeeku bu baax. Yàlla def nag ñu am ci projet unité bu yaatu boo xam ne tolloog 145 ci ay chambre froide solaire yu war a installé ci biir Sénégal. 100 yi ñu jëmale ko ci wàllu secteur de l' agriculture, mooy pour la conservation de fruits et légumes. 30 yi ñu koy indiwaat ci pêche bi, yóbbu ko ci caisse de pêche yi pour conservation de poisson. 15 ñu yóbbu ko ci li ñuy wax ci élevage bi, mooy c'est les unités de conservation de lait yoo xam ne dañ koy installé ci yenn zone de bi nga xam ne dafa am surproduction de lait. Loolu nag, c'est pour dire que lii am na njëriñ, dana jàppale nit ñi, danay gën a yokk koom-koom bi ci biir Sénégal. Waaye également, le plus important pour nous, c'est que danañ introduire énergie renouvelable ci biir d'autres secteurs, muy le secteur de l'élevage, muy le secteur de la pêche, muy le secteur de l'agriculture.
Yoon wi dox diggante Baba Garage, Bambey, Touba Toul ak Fass Boye dañ koy yeesalaat. Koppar yi ñu ko war a yeesalee toll si 20 milliards ci xaalis réewum Sénégal. Amadou Mansour Faye, jëriñ jër wàllum dem gi dikk ki, ne yoon wooyu dafa nekk loo xamante ni bi dafa am solo lool, ndax tey tax gox ak dëkk yu bëri ñu mën a dem ak dikk nu mu gën a mucc ayib. Te loolee askan wa ñee nañu xaaroon nañ ko bu baax a baax, ndax dund nañu jafe-jafe si yoon wu bon wooyu nga xamante ni bi amoon na ca diwaanu Bawol. Ñu fekk fa Gora Ndak Lo.
Ñu xayma ko ci 20 milliards ak 8 diggante Bambey, Baba Garage, Baba Garage, Touba Toul, Pekes. Loole di yoon wu ñu war a defar. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi, Mansour Faye, xamle ne projet bi la ko tax a jóg du leen lu dul fexe ba gën a yàkkali koom-koom bu région bu Diourbel.
Ñëw fii tey di teg la première pierre yoon bi nga xam ni moo jógee Bambey, ñëw Baba Garage, dem Kër Samba Kane, fële fële ci Touba Toul. Mu nekk maanaam yoon boo xam ni Banque africaine de développement bu ñuy wax maanaam la BADEA moo ko financé.
Mansour Faye yokku ca ne état bu Sénégal xemmanteefam du leen lu dul fexe ba dooleel politique d'infrastructure routière ci réew mi.
Mu nekk projet yi rëy, projet yi am solo boo xam ni dana désenclaver zone bi, dana boole Siin, boole Kayoor, boole Bawal. Mu nekkoon loo xam ni su may fàttaliku sama ñaari passage yu ma defagum Assemblée nationale en tant que ministre des infrastructures, bu ay miiru yoxoo fële, Aïda Mbodj tàllanti ko fële, Ibrahima Khalil Fall yoxoot fële.
Ci noonee, njiital bokk moomeel bu Baba Garage rafetlu taxawaayu gouvernement bi fas yéene indi saafara ci jafe-jafe askan wi.
Bis bi tey wecc na junni junni bis yoo xam tiis la woon, parce que dañoo demoon ba foog ni ñun bokkul ci Sénégal. Bala nga war a mën a xam nga jógee Touba Toul, boo nee cëpp sa xol jeex nga am looy daj. Boo jógee Bambey, boo nee cëpp sa xol jeex nga am looy daj. Boo jógee Ngaay, boo nee cëpp sa xol jeex nga am loo doon daj, mel ni bokkoo ci Sénégal.
100 kilomètre ak 3 yu ñu fas yéene goudronné diggante Bambey, Baba Garage, Baba Garage, Touba Toul ba Pekes, lii ñu war ko liggéey ci lu yàggul dara.
Tegu ci yoon woowee jóge Bambey wàcc ba diwaanu Thiès, ndax Coupe d'Afrique baa ngi wër jamono ji bi réewum Sénégal. Foofu ci diwaanu Thiès lañ ko njëkk a gaarale askan wi su gouvernance ba ñoom ñëpp teewoon fa, waaye tamit war na li nga xam ne moo di mbedd ya ngir ñu wane leen ndam li nga xam ne gaynde Sénégal yi am nañ ko, di ndam lu njëkk si wàllum football si gaynde yi di Coupe d'Afrique boobee nga xamante ni bi mu ñëwee si réew nekk léegi daanaka si 3 weer lay toll. Sa diwaanu Thiès la toll. Ñi nga xamante ne bi ñoo ñuy waaye nag toll ga ak wër gi nga xam ne mu ngi koy wër biir réew mi, ñoo ñu toppal coupe ba ak ñi nga xam ne ñooy kilifa ya ko yor, Amadou Bari ak Seydina Mbaye.
Mu nekk ab cérémonie bu oyof waaye bu am am solo bi nga xam ne moom lañ amal ci gouvernance Thiès ci kanamu njiit diwaan bi ak 12e gaynde. Njiit région bi daal di wone mbégte bu baax a baax, daal di dalal étape bu njëkk tournée trophée bu ñu tàmmali ci samedi bi. Mu njëkk jël kàddu, maire Thiès daal di wone kontante laata muy wax ne ndam bu Sénégal jël ren njàmbaarte la, waaye njàmbaarte bi kese yemu ci.
Cette dame est une sorcière.
Coupe d'Afrique bi ngeen gis fii tey nag, yàgg nañu di ci topp, topp nañ ci ay ati at, yenn saay ñu football ba sori sax. Ci atum 2022 bi nag la ko sunu borom dogal, waaye nag ndogal boobu dafa fekk sunu gaynde yi nekk ay jàmbaar. Ndam boobu nag moom la ñuy màggal fii ci diwaanu Thiès.
Ci jamono ji nga xam ne ñoo ngi seetlu fewaloo gi ci wàllum politique, maire ville de Thiès daal di wax ne Sénégal dafa soxloon bu baax a baax jël ndam li ngir booloo nekk benn.
Le sport, le football.
Li nga xam ne nag moo di tàggat yaram, rawatina lii di football, lu am solo la ndax day boole réew. Boo xoolee bi fi Coupe d'Afrique bi ñëwee, Sénégal yépp àndandoo, bokk ndey bokk baay, te lii lu ñu war di fësal bés bu nekk la.
Et nous nous sommes rendus compte, en vérité, nous étions une véritable nation.
Ci turu Fédération sénégalaise de football, président ligue régionale de Thiès daldi itam wone mbégte Ndam bu Sénégal jël ginnaaw daa nekk 60 at, laata muy wax ne lu waral ndam li du lenn lu dul benno bu nemmeeku ci tanière bi.
Tous les dirigeants du football se sont regardés les yeux dans les yeux. Ñu toog waxante, ku ci nekk fàtte sa ambition, ku ci nekk fàtte say objectif, ku ci nekk fàtte sa bopp, fàtte say principe, fàtte say conviction. Loolu mooy manko wuti ndam li ngeen di dégg. Foofu la manko bi jóge. Ku ne bàyyi, ñun ñëpp ñu agrégé suñu ay force, suñuy possibilité, ne nañ ànd wuti ndam li. Loolu bokk na ci li indi ndam li fii tey.
Ginnaaw bu mu delloo njukkal génération yu succédé wu ci tanière bi, gouverneur ville de Thiès daal di profito ci occasion bi pour ñaax nag ministère des Sports ñu daal di toppatoo stade Lat Dior nga xam ne moo doon dalal ci at yu weesu yépp match Sénégal.
Projet boobu am commencé am mu stade Lat Dior, ñu laaj ñu amélioré ko mais comme dañ ko bàyyi mu yàqu surtout.
Ginnaaw cérémonie bi, délégation bi daal di communier ak askan Thiès, ñu daal di wër nag dëkk bi ci ay heure yu yàgg. Waa Thiès nag wane rek mbégte ci li nga xam ne dañ leen sooraale ci ndamu bu réew mi jël ren ci Coupe d'Afrique des Nations.
Kon tey bu ko nee Thiès, jaadu na, dañ koy rafetlu. Yankhoba Diattara ànd ak le ministre docteur Amadou Ndiaye, ànd yéeg ci oto bi, ànd ak waa fédération yëpp di wër Thiès. Loolu man dama koy rafetlu, dama ci kontaan.
Gaaral yaa ngi wéy ci biennale bu Ndakaaru. Gaaral gi nga xam ne jëm na ci fàtte ne Afrique ci boppam nag dañ ko daal di notoon, waaye noot googee nag war a tax benn yoon muy bàyyi xel li nga xam ne moo ko weesu ba tee koo jëm kanam. Ki nga xam ne moo di doomu réew ma benn bi gaaral lu ni mel di Eric Madeda. Eric Madeda boobee di yor ay jatañ di ko daal di fësal, maanaam ay chaîne, waaye nag chaîne yooyu ngir fàttali fi nga xam te ne bii fa lañ jógee ak fi nga xam ne fa la ñu war a jëm. Daje nag ki nga xam ne moo di Mamadou Dieng ak Sidi Niang ci biennale bi.
Exposition yi ñuy amal ci biennale bi di àddu ci essence ak résilience doon occasion ci yenn artistes yi ngir ñu jibal seeni message, lu ci mel ni waxtaanee moomeelu Afrique.
Ici, nous avons Héritage, une série de trois œuvres qui
Fii di nga fi seetlu ne li boole Afrique te mënuñ see teg loxo lañ fi gaaral. Daanaka ñetti gaaral yoo xam ne dafay dellusiwaat ci li nga xam ne moo ñu boole te mënuñoo tàqale. Dafa mel ni nag li nga xamante ne bii mën nañoo tàqale ak li ñuy faral di fësal saa su nekk.
Au détriment de l'héritage matériel qui divise les peuples.
Afrique fësal ay moomeelam dafay doon lu mënul ñàkk ci gis-gisu Béninois bi bu fekkee ne bëgg na ràññeeku.
Nous n'avons aucun autre choix que d'aller encore à la source.
Waruñu am sax beneen pexe, faaw ñu delluwaat fi nga xam ne fa la mbir yi xewee ngir mën a root foofee ba jëmale suñu réew yi nga xam ne ñoo di réewu Afrique kanam, fàttalikuwaat li nga xam ne moo di suñu taarix.
Parce que c'est notre vraie histoire qui nous permet de nous révéler.
Mu jàpp ne Afrique ak i doomam dañu war a fësal seeni taarix. Lii di message yi nga xam ne moom artiste plasticien bi mu ngi koy jàllale ci liggéey bi mu amal.
Et quand je parle ici, par exemple, de voyage,
Fii maa ngi wax ci li nga xamante ni bi moo di wàllum tukki, jëfandikoo li nga xam ne moo di ban ku ko xam-xam ne Afrique la fekk baax. Ci suuf la ñu jógee te ci suuf la ñuy dellu, la Bible bi wax. Loole nag day war a tax ñu sémb ak a xalaat fan la ñu jëm ëllëg ak lan mooy suñu ëllëg.
Eric Medina, en tant qu'artiste, imagine tout ce qui se passe de l'autre côté et laisse à travers ses œuvres une éducation.
Moom sax Eric Mededa mu jaral ko mu def ay performance artistique ngir message am bile mën a jàll ci bopp visiteurs yi.
J'ai utilisé les chaînes pour parler un peu de toute cette histoire de l'esclavage.
Li waral ma jëfandikoo jatañ yi mu di ay chaîne moo di day fàttali bu baax a baax ni nga xamante ni bi noonu lañu noote woon suñu maam yi démb. Fàttaliku googu nag du tax ñu mën a des ci yooyu lay xew-xew ba bañ a dem jëm kanam. Li ñu war moo di ñu koy fàttaliku saa su nekk, waaye mu ñuy jañax duñu buux ngir ñu gën a mën a doxalee doxin woo xam ne dina tax réewu Afrique jëm kanam.
Histoire de cet esclavage, tout ce que ces chaînes nous révèlent et développer notre Afrique. Soin de cette histoire.
Biennale bi mu jàpp ne occasion bu mag la ci moom, naka noonu ci Afrique, dana dimbale continent bi ngir mu mën a bokk fu gën a kawe fu ñuy waxtaanee wàllum art.
Personnellement, c'est la deuxième fois que je viens sur la Biennale de Dakar, mais je pourrais dire que c'est une très grande opportunité.
Bii mooy sama ñaareel bi yoon ma ñëw si biennale bi, waaye am na solo lool si sama gis-gis, ndax day tax Afrique wane xar kanam bu baax si àdduna bi yépp, ñu bàyyi ko xel. Te it ñun amuñu sax benn pexe, faw ñu jëf ngir Afrique daal di jëm kanam.
De la 14e édition, de forger pour que l'Afrique se révèle.
Œuvre yi di wax ci ay moomeelu Afrique, moom artiste bi mu jàpp ne ngir doomu africain yi mën a ràññeeku, faaw ñu xam seen bopp ak seen cosaama.
Nataalu bis bi suñu naataango la Bamba Kassé, ñu xam ko, ràññee ko si wàllum xeex ngir ak ak yelleefu taskatu xibaar yi, waaye moom si boppam ak ak yelleefam nee na dañ ko daal di jalgati, ndax ginnaaw xeex gi nga xam ne moom lay xeex waral nag kër gi nga xam ne fa la doon liggéeyee daal di dog ab payooram. 3 at a ngi nii mbir ya kalaame nañ ko si kanam yoon, waaye nag ñi nga xaar li nga xam ne moo tukkee ci àtte ba. Moom secrétaire général bu SYNPICS si jàpp ni li nga xam ne moo tukkee ci àtte boobee dina daan nekk ngëneel si moom. Li nga xam ne nag moo ko dugal si xeex lu ni mel moo di dafa ñàkk masa bañ a nangu li nga xamante ne bi moo di xoqatal ak weñ loxo. Loolu waral sax mu daal di jàng li nga xam ne moo di wàllum yoon ak yoonal laataa muy tugg si wàllum saablu. Ab nataalam ñu ànd si ki nga xam ne moo di Abdourahmane Di.
Lu yàgg dëgg la, mënees nañ ko wax diggante Bamba Kassé ak wàllum syndicalisme. Bokk na ci ndongo yi nga xamante ni ci atum 1999 dañoo génn di grève ngir taxawu benn ndawuk américain wa nga xamante ni dañu ko condamné woon à mort foofee ca États-Unis. Balaa moo def journalisme, tàggatu na ci wàllum droit. Bëgg-bëggam moo nekkoon nekk juge ngir fu injustice am mu taxaw ci.
Dama yàgg bëgg luy jaar yoon. Jàppoon na naïvement que ni droit foofu la ñuy jàngalee ñëpp ñi nga xamante ni dañuy sukkandiku wala dañuy liggéey ci wàllum yoon. Donc loolu moom ma fa dugaloon. Après ci laa décidé dem defi journalisme quoi.
Droit boobu mu jàng bokk na ci li ko tijjil yoon bi jëm ci wàllum journalisme. Ci la bëggee niroog ak ay idolam di ay nit yu mu soppoon ci métier bi, waral mu dugg ba génn CESTI, bokk ci 32e promotion ba fa.
Sama yaay sax, je me rappelle, année boobu moo ma ne demal nga inscrire, demal nga def concours CESTI. Comme journalisme aussi neexoon na ma, commencé woon na ma gën a neex parce que amoon na beneen grand bu tudd Madior Sylla bu doon def ay émissions politique où on parlait d'économie, où on parlait de grandes questions ci fële si RTS. Te moom aussi même parcours la, dafa jàng droit ba pare am maîtrise doog dem def CESTI. Donc à un moment aussi, bon, ma ne écoute, je vais tenter quoi. Donc noonu laa ko tenté, démarré, dugg CESTI, génn fa.
Bamba Kassé daanaka ci atam bu njëkk ca CESTI da doon jéem a xool na moo def ba teel a mokkal la moo jàngoon. Ci la sàkku ab lettre de recommandation de stage ci directeuru CESTI ba fa nekkoon, nga xamante ni da ko bañaloon ndaxte da ko xàmme woon si ñi nga xamante ni dañu ñëwoon amal fa ab grève. Muy loo nga xamante ni du mës a tax Bamba Kassé dellu ginnaaw si ay bëgg-bëggam.
Comme ñun dañu soboon, amuñu woon droit def stage, mais man ak sama yenn gars yi, ñoom Baye Ousmane Ndiaye, ñoom Ndiassé Samb, ñoom Aliou Bassoum, ñoom Tankoué Nodjuro, ñun dañoo demoon Soleil pour voilà ne bu dañuy bokk quoi, dañu bëgg. Je me rappelle sax xaw na jafe tuuti ndax bon, suñu directeur, comme ñu dañu yàgg, dañu ñëwoon si rek commencé grève, directeur ba ñu fa fekkoon xool nañu jéem a koñe tuuti. Yàlla na ko Yàlla yërëm, ku baax la woon nag. Donc foofu la ñu tàmbalee le côté le Soleil, après ñu dem école ubbiwaat, ñu dem jàngi.
APS bi nga xamante ni fa la nekk jamono ji, Bamba Kassé daanaka toog na 3 at yoo nga xamante ni jotul ci lii di salaire am. Bile taskatu xibaar ngi taxaw ci nu mbir yi demee.
APS ñaari jigéen la yoo xamante ne dañu fa nekkoon, ñu jox leen sax ay responsabilité, jékki-jékki bëgg leen faa jële, mais jëlee ñin bi moo jaarul woon yoon. Ñu am sañ-sañu bañ, nañ ko jaarale yoon. Waa ji dëgër bopp, jaay doole ba fekk leen seen bureau ba di leen xëcc ak doole, góor ànd ak gàngoor, mu ànd ceeg ñoom. Loolu moom mu yóbbee lii, mu xëy ne bon, dàq na leen ñoom, man suspendre na ma. Mais avocat yi, yenn avocat yi nañu xoolaat seen bopp te nañuy xalaat seen pax.
Muy suspension woo nga xamante ni dem na ba tegee ci tableau juge bi nga xamante ni war na see àddu fileeg 2 weer balaa.
Ñu caa yegg nag, ki di secrétaire général SYNPICS ngi wéyal xeexam ngir journaliste yi nekkee ci réew mi mën a liggéey ci anam yu gën. Muy xeex bu dem ba maye ñu appliqué fii ci réew mi li di code de la presse ak convention collective bu ñu sukkandikoo si moom. Ci wàllu gu mujj googu sax, Bamba Kassé ngi yëgle ay sondage yoo nga xamante ni li koy tax a jóg mooy natt anam gi nga xamante ni noonee la ñuy toppatoowee journaliste yi ci organe de presse yi.
Jaajëfal ko Abdourahmane li si boobule nataal. Jaajëfal leen mbokk yi si teewlu bi. Fii la ñu yëkkatee jotaay bi la xibaar. Beneen jotaay 18h45 la doon si kàllaama wolof, 19h45 si kàllaama nasaraan. Xibaar yi di wéyandi si www.emedia.sn. Ñu yendal jàmm.